Ba midi, 1 heure ne day tàngal quoi, parce que dama day naan café. Ñu war a teggi teg ba ñu sonnee oo nijaay ji, déglu leen, ñu déglu ko, muy leen loolu du problème. Heure bi ñuy teg añ lay ndékki, xam nga du mën di kii coo amati, faw ngeen tibbal ma. Nijaay ne leen loolu du problème, kii daal sama jarbaat préféré la, lu mu bëgg na ngeen ko ko defal. Waa ji foog na nag mooy nekk ci yoon bi. Nijaay na xam lu mu bëgg nag, jot na nag wax dëgg Yàlla nga am soxna nag. Mu ne ko mais nijaay man liggéey mu ne ko yow maa lay takkal. Nijaay jël alxaalis bi yëpp dem takk, ne ko wax ma koo bëgg rek. Acca waa kër gi naan sama nijaay bi day yàq xale bi, fekk fa mu jëm xam na ko. Ba mu xëy suba teel, soxna si ko waa yow ndékki bi nag jox ma ma dem jëndi. Mu ne ko loolu la waaye sama nijaay moom moo waxoon kii. Mu ne ko sama nijaay nag yow kon yow li ngay wane fii yëpp ndekk yow nangam. Mu commencé yëg boppam. Ñu dem quelque temps, quelque temps ngénte ñëw, mu fër-fëri, doom ñëw hôpital, fajar tati lay jug, talatul 10 heures, 11 heures, kooku am na lu ko war. Moo tax ku sonalaate rek jox ko soxna léegi mu commencé nekk nit. Waaw, ko xamul lu xew da nga koy jox soxna léegi mu nekk nit. Waaw, parce que ñii nelaw ba 2 heures dafa amul lu leen waru rek, mais billaahi boo leen ko joxee dana am leneen lu tal. Kon mi ngi noonu. Keroog nag walaw alqaa maa ziyarahu, keroog nag lay bëgg a teg baatu alxaa mooy sànni, waaye doo ko firee sànni. Waaw, kalimatu mustarak la. Keroog dafay bëgg a teg ci kanamu suñu borom maa ziyarahu ay ngantam. Foofu ban ngant ngay am? Amu fa di. Mu ne law iqtazara, mu ne maa qabilat maaziratu, bu fekkee dafa feeñal ngant, ban ngant ngay am? Fan jëm? Amul ngant. Yàlla may ma tuuti, dafa am fu may dem. Fan nga jëm? Mooy ma am lu ma réglé. Lan ngay réglé? Foofu amul looy réglé. Li nga war a réglé lépp liggéey nga ko ba jiital ko. Loolu aaya boobu mooy jëm ci bisum pénc ba. Waaye aaya bi si topp nag, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi, kooku beneen waxin la, kooku beneen xew-xew la. Sabab bi lan la? Sababu nuzuliha anna nabi sallallahu alayhi wa sallam, yéen sallallahu alayhi wa sallam kaana yuaani shiddata talaqal wax yi, dafa daan xër, am xërte pour dajeeg wax yu bi. Kaana iza ata jibrilu wa qaraa, maanaam mu jàng, saara yaqra ma qiraati Jibril, maanaam bu Jibril daan ko jàngal sax day mujj bëgg bëgg ànd ak moom di wax kamti, parce que maanaam bañ dara bañ koo romb ci biir bi. Li allah yu xayra shay'an aw yaflata shay'an, daka daan def pour bañ a yàq benn ci kàddub Yàlla yi. Moo tax kàddub Yàlla di ko yàq, ah doy na waar. Wala mu dem di sàggane am lu koy rëcc lenn ci li nga xam ne Jibril loolu la koy daan indil. Loolu la ko daan def nag xirsan ala an la yafutuhu shay'un min alquran al karim. Loolu nag fii ngay jàng ni, fii ngay jàng ni ngay jàngal ay xale wala ay mag, ngay wax ñuy wax, loolu yàgg na fi. Jàngale loolu la. Ah, parfois da ngay dégg ustaas bi di tari faatixa ci kaw, xale yépp toppaat. Loolu yàgg nañ ko gis ñu mel noonu, dégg ngeen. Mu mel ni nag bi mu koy def di ko def nag, suñu borom ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka, laa tuxarrik jarul nga yëngal di yàkkamti bihi ci lii, lisaanaka sa làmmiñ, li taajala bihi ngir yàkkamti, jaru ko, dara du la romb, bul tiit. Moom mi nga xalaat ni tem mu am lu ko rëcc ba loolu du ko mën a jottali. Suñu borom ne ko déedéet. Xam nga alquran léeg-léeg nga dégg, xam nga day am sa ordinateur logiciel boo xam ni loolu dañ ko gravé ci moom bu pare, lu ñu gravé la ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que mi ngi ci moom. Waaye lépp loo yor ci clé dugal nga ko ci clé bi, mais pour mu fonctionner foog nga dugal ko ci ordinateur bi. Am déet? Clé rek bu amee ay son gravé nañ ko, enregistré nañ ko, dugal nañ ko, mais pour mu mën a nag nga mën koo jëriñoo da nga koy dugal ci biir ordinateur bi. Bu dee rajo boo xam ne am na wufa te am foo xam ne place clé la, boo tegee rek automatiquement li si nekk daal di sotteeku. Lii rek la kay, parce que bàyyil xel ci siira xotti nañu dëndëm ñaari yoon, te xotti bu njëkk bi raxas ba beneen ba lañ doon dugal dugal nañ ko. Loolu yàgg na. Ndax sallallahu alayhi wa sallam bàyyil xel ni li jiitu muy nekk zaatan, maanaam jëmma nekk leer boobu, suñu borom sëmbal na ko ci ay géej yoo xam ne géej yooyu ci loolu yëpp jiitu na.
Boo demee ci siira moom la lay nettali ni waqaatiqun abqaran yaa an biha sabaqal jamin min nazratin wal qubbi wa ruqamin wa qudratin ikramin maarifa shafaatin huddan juudin wa min ikamin. Fukki géej yi Rasulullah di see sóobu. Sóobu mu ci sóobu moo tax ba géej bi nga xam mooy géeju ikam làmboo na ko, te lu si nekk ay junni junni at ma nga fa, ay junni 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 at ma nga fa. Suñu borom nandal ko lam koy nandal. Kooku suñu borom du nekku da ko xaar ba si àdduna di ko defar, defar nañ ko bu yàgg ci azal, ci azal. Kooku yàgg na. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon inna nekk ñun alayna, ñun Yàlla, jam ahu dajale nañ alquran. Waaye bañ ko dajalee bu pare nag, lan la ko wax? Fii sadrika. Dama ci tafsir bi, gis nga li ma la wax ñëw na. Inna nak ñun, inna alayna dafa war ci ñun, te loolu jiitu na. Jam ahu dajale lan alquran fii sadrika. Mu nekk jamul quran fi sadri nabi sallallahu alayhi wa sallam waajibun alallahi, loolu dafa war ci Yàlla. Wa qur'aanuhu mooy ci njàng ba, alquran ba. Mu ne ko fa iza qara'naahu, bu la koy jàngal, maanaam Jibril bu ñëwee di la ko jottali, yow fa tabbi qur'aanuhu istamih qiraatihi, déglul njàng ba. Boo ko dégloo rek, insha allahu taala, loo war a teewlu ñun Yàlla dañ ko place si yow. Su ma topp nag, inna alayna dafa war ci ñun Yàlla bayyaanuhu, ñun ñoo la koy leeralal ba nga dégg li nga xam ne mooy alquran bi ak kaddu Yàlla bi tëfqimi lakka. Loolu nag mooy xéewal boo xam ni dafa rot ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mais dañ koo wàccee ci biir xeet bi. Loole lan? Loolu mooy lan moo tax alquran demande woon nañ ko sax, lu tax wàcc ko rek, wàcc ko muy jumlatan waahidatan, benn yoon mu jeex. Yàlla tontu leen, def nañ ko nii ngir lan? Li nu sabbita bihi fuaadaka. Gis nga dafa am secret bu nekk ci alquran. Xeetu yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, téere bii wàcc ci ñoom, ñoom la Yàlla gën ji barkel. 114 surat Yàlla may na xeetam ñu teewlu ko fii. Fi mu nii imaam ak ñi ñëpp dañuy dem ci jotaay waxtaan ba démb rek moo si mujj yi may jot yër ci guddi gi. Dina wax ba si yàgg, jël benn aaya wax firi. Boo demee ci yeneen xeet yi, pour ñu wax ñoom ci seen téere, il faut foo leen fekk dañuy gàddu téere bi. Seet leen suñu yeneen mbokk yi, dañuy foo leen fekk téere nañu yor. Mais buñ lay waar, attends, def nii, liir ko, wax la, tijjiwaat. Yow nag fi nga toog ngay toog, aaya bi di nga ko wax, sababu aaya bi di nga ko wax, la sa Yàlla jublu nga wax ko, parce que nànk-nànk boobu ñu la koy dugal dafa am fu ko Yàlla placé xeetu yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Beneen ngëneel bi ci nekk mooy alquran ku mu xas ba nekk sab dënn di toog safara moom, maanaam suñu borom may ko maqaama ku alquran nekk ci dënnam, ci biir yaramam mu koy laal. Loolu xéewal la. Kon li lay jàngal mooy li sanga bi waxoon ni wa jaalahu akrama rusul wa xayral alamin wa jaala ummatahu akramal umami. Xéewal yooyu moo daan ñëw. Dafa mel ni julli rek, julli fii rek nga mën jug ci jàkk ji, nga jóge fi génn sa kër, changer, dem géej di sport, di sport, di sport, di sport, di sport. Timis jàkk ji nodd, mu fekk la géej, fu suuf si fu mu la fekk mën nga faa julli. Parce que wax na ko, mu ne ju'ilat li al ard masjidan wa tahura. Xoolal li, mais gis nga foofu ngay jullee ci géej gi, malaaka yi ñi ko war a jël si foofu lañ lay fekk, récupérer ko, yóbbu ko. Bu dee yeneen xeeti, déedéet, ci biir jàkku bi rek foofu ngeen di daje. Loolu am na différence. Ñun suñu prière ci jàkk ji, ci kër yi, ci oto, yoonu tukki, beneen dëkk. Waaye ku dul ñun, maanaam la ñu digg ak ñoom démb mooy foofu nga daje ci palaasu jaamu Yàlla ba nga xam ne foofu nañ ko sacré, ngeen daje foofu, lu ñu jël mu jël ko yóbbu ko. Am na uteeg ñoom. Ah, loolu mat na bàyyi xel. Kon alxuraan bi Yàlla moo ko doon roof Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam démb, waaye di ko fàttaliwaat tey. Waaye loolu wàcc su ñun nang mooy waral xale bi nga koy jàngal faatix ak nangam, jàngal ko isbu, mu ñëw isib, mu tari isib, Ba pare mu tari beneen nangam, loolu may dem ba si biir nga ne ah kii de mokkal na alxuraan. Ba fu mu toog lay toog, du yor kaamil, du yor dara. Aaya boo ubbi ñun nii daf ñuy dal léeg-léeg nit tari benn aaya nga ne ko pare gu sax nga ne ko ma nga ca lan am de. Xam nga tey su ma départoon alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ardi wa jaala zulumati nur summa lazina kafaru bi rabbihim huwa allazi xalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalan musamman indahu summa antum tamtaruna. Automatiquement rek am na kuy toog day xam ne yaa ngi ca lan am de. Am déet? Waaw, su ma nee qul a'uuzu bi rabbi naas kay, maaliki naasi, sa xel fu mu jëm? Suratu naasi. Xul wallaahu ahad, nga ne kooku ixlaas de, comme noonu rek. Am na ñoo xam ne nag foo laal, foo laal ñu la bii dem nañ ba ñoo xam ne sax dañ lay wax saar bi, wax la aay bi si lépp.
Dañ lay wax sax fi mu ñëw yëpp.
Fépp fu mu nangam yoon la ñëw, nii la fa ñëwee. Am na yoo xam ne dafa nduroo sax, dañ naan la fii nii nga koy jànge, fii nii nga koy jànge. Ah, dafa mel ni am na aay boo xam ne ko daan faral jàng daara ja, daraballaahu masalan ak wa daraballaahu, noo koy tàqatlee ca daraballaahu masalan lazina amanu ak wa daraballaahu lazina kafaru. Gis nga ñu ne bu dee waaw bi am na, yóbbu ko si gaa yi, bu amul fee yóbbu ko fee, mbirum daara nga koy takk di teewlu.
Saarixuuna ak wa saarixuuna.
Waaw, kon mi ngi noonu yooyu yëpp ah. Waaw, mbirum daara, alxuraan, alxuraan mooy di géej.
Dëgg la.
Te kenn mënu koo ndeysaan, da nga ciy mën leen rek bàyyi sa waay dem.
Mi ngi noonu.
Waaw, ndimbalu suñu borom rek. Waaw kay, te képp ko ci jàppandi ci jamono ji sant Yàlla, ndax bokk na ci tegtalu mujjub jamono, alxuraan dina dem ba dañ koy yëkkati mu dem. Nekkul téere bi ngay gis muy naaw, mais day commencé raaf ci dënnu gaa yi. Te loolu mi ngi am ci kanam tuuti. Di nga dem ci kanam boo xam ne pour nit toog teewlu alxuraan luy lottu lay doon. Waaw, luy lottu lay doon. Waaw, kon mi ngi noonu. Waaw. Ah, doo kii. Ah, yombatul de, yombatul de. Te it da ngay, dama koy faral di wax, da nga ciy nekk léeg-léeg nga defar xale ba am ci yaakaar, waaye gis nga jafe-jafe àdduna. Pape ne ko waa jàng de baax na, waaye est-ce que doo nangam? Am na koo xam ni commencé woon na mën liir, mën lépp, mu dugg ci benn métier karo, léeg-léeg mu boole karo bi nafar genre ah tubarkalla njaga day jéggi saagu topp liggéey ba léeg muy nafar. Fekk déedéet, yow am nga loo mën, même boo amee sa métier del nafar, del nafar. Alxuraan dafa am fulla. Gis nga boo ko téyee mu téye la, mais gis nga boo ko gëjee laal, bul la ko joxaate da ngay mel ni ku ijj. Moom fulla la am. Ku ma téye ma téye la, ku ma teg nee nee na ma teg la nee, boo ma jàppee jàpp naa la, soo ma bàyyee bàyyi naa la. Seet lu nga toog quelque temps rek xooloo téere bi, nga ñëw ci wàccum kaamil, fekk moment boobu imaam ngaj boobu ba léegi mi ngi ci, parce que jukki yi léeg-léeg dañuy jël rek jox la. Waaw, léeg-léeg ah ku ma fekk man wala ku fekk imaam yi ñu jox la jukki nga ne non, est-ce que doo ma kii, est-ce que doo ma déet numéro bi, loolu day doy waar, day doy waar di ah loolu day am. Boobaa nag njaga gëj na laal, gëj na nafar, day ñëw rek jox ko benn jukki. Léeg-léeg nga day jukki surtout surtout nisaay, da ngay dem bu ci biir am na ci nekk yoo xam ne gis nga ah boo ci góorgóorluwul, am na baat yoo xam ne gis nga boo ci góorgóorlu mën nga faa yëngu. Waaw, moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne day jàng saag rek làmmiñ bi mel ni kuy di réseau, parce que am na problème pour baat yi, parce que kooku gëj naa nafar. Ah, léeg-léeg da ci fekk aay yoo xam ne dafay compliqué. Waaw, moo tax alxuraan di ko nafar, di ko nafar, waaw, di ko nafar dafa baax. Waaw, di ko nafar. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon nag kallaa, kallaa jàjjul, bal li fi nekk tuqibbuuna, yéen da ngeen sopp te bëgg al ajilata lu gaaw, mooy dunya bi rek ngeen bëgg yéen. Sotti la tey lépp a yomba, yooyu rek ngeen dox. Waaw, sotti la rek. Tax attention, moo tax soo demee ci wa tazaruna al axira, xoolal yéen àdduna bii rek ngeen bëgg seen biir xol, te xubbi dunya raxsu kullu xatiyatin, bëggub àdduna mooy tàmbaleeg bon bon lépp loo xam ne aji bon la. Waaw, bëggub àdduna day yóbbe sax ba nga xam ni am na koo xam ne dem na ba nga xam ne bëggub àdduna moo tax lépp loo xam ne ma ngi koy am lijjantiwul ëllëg yawmal qiyaam. Naa am fii, naa jekk fii, bu ma kenn nangam. Waaw, mën ngaa jekk ak na ngay jekkee, mën ngaa am ak na ngay amee. Waaw, am na koo xam ni nit jóge na fii Dem tukki di toppatoo ay këyit, am koo xam ni Seydina Isaa jóge fi tukki tàggoo at, at bi ci topp ñëw na, at bi ci topp nangam, yëkkati na kër yeeg nangam nangam nangam, fekk ca la mu nekk mën na ko amee noonu. Waaw, sena mu amee la waaw day am nag. Waaw, boo demee jox loo xam ni boo ko jàllale ñu fay la ay millions, nga nekk ci dëkk ba liggéey liggéey boo xam ne lisit na, lew na, waaye noo ko amee baax na, def lu kenn xamul. Ah, lu ko koy sa am am dana jàppandi, ndax yoonu am am boo xam ne moo gën. Am na ñoo xam ne sax nekkul ci liggéey, mais ñu ngi ci ay secte yoo xam ne ñii ay jullit nañu oowee seen bopp, mais ñu ngi ci ay secte yu garaaw. Te loolu am na ci réew mi, ay secte yu garaaw. Am na ñoo xam ne ci xeetu franc-maçon yi, buñ ne lay diw mii ci la bokk, da nga naan déedéet. Nga xam ni àdduna du ci biir da la koy jekkal. Te boo rombee nit ñi solu, booy nuyu asalaamaaleykum, fu la fekk yaa ngi kurus, fekk ba ginnaaw kurus ba nag am na leneen looy làmboo ci suuf, ndax loolu masque nga koy def sa kanam. Ah, moo tax fañ jëm dana doy waar. Waaw kay, Yàlla nu Yàlla defal sutura.
Amin, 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 amin.
Mu ne nag tuqibuuna al aajila wa tazaruna, yaani wa tatrakuuna, te ngeen fàtte di bàyyi al axiratan al axira. Te al axira ba nga xam ni moom mooy dëgg-dëgg fa ñu jëm, daarun xaq wa baqiya. Leneen lu dul moom, kër yi ak gëléem yi ak am-am yi ak tabax yi yépp, soo demee ci xutba bi maam li maam ne ni fi ngeen koy bàyyi. Te nee ne li ngay bàyyi mu neex la di nga ko bàyyi, mu naq di nga ko bàyyi. Te xoolal ka koy jël, mu neex la dana ko jël, mu naq dana ko jël. Am na koo xam ne dem na, te ba muy dem amaane diggante moom ak soxnam ñu ngi dund dund bu naqari, soxna si nam ko war a taxawee des na. Waaye bu fekkee atalaax maanaam fase doxul seen diggante, nga wàññeeku moom mu neex dana ténju, te bu ténjoo sumun dana ko jël ci yow. Bu dee yéen ñaar képp la nag, képp képp day am ni su bu koy xaar. Li des nag ñu xool waajur, bu dee amoo frère wala nangam, papa ak yaay, ñu xool ñoom li leen di jox. Waaye dañuy jël alal ji xaaj ko ñaar, benn xaaj bi ku jigéen ki moo koy jël, beneen xaaj bi nañu xool diggante papam ak yaayam ñu ko lijjanti seen biir. Te pourtant sa diggante moom doyoon na waar de, waaye keroog mu neex la mu naqar la, li mu war a jël dina ko jël. Bu dee nag am na ko taxaw, doom boo xam ne taxaw na, moo xam ci moom moo xam feneen, donte doom la rek, dàqu na ci loolu yëpp nag, day dem nag xaar fa nga xam ne mooy huitième bi, mooy sumun ba. Kon di la wax ni loolu yëpp da nga ko fi bàyyi, mu neex keneen mooy ñëw ndonn la. Kër ga nga tabaxoon, lu mu rafet, lu mu taaru taaru taaru, mu neex la mu naqari la, beneen góor dana gaar otom wala mu dox ay tànkam mu ñëw du ko toog, yow yaa nga ca fee toog di xaar programme ya. Yooyu mat naa bàyyi xel. Mu ne nag fa ñu jëm, wujuhun, am nay cëlmaay, mooy ay kanam, am nay cëlmaay, ay kanam yoo xam ne yawma izin, ci bisum pénc ba, yawmal qiyaam, kanam yooyu macha allahu taala naadiratun, dañuy nëtëx, mooy xasanun muddi atun. Loolu boo ko bëggee xam ne léeg imaam kon ah waaye imaam temps yi moom tubarkàlla, ah waaw temps yi moom, ah temps yi moom, ah waaye temps yi nag, ah imaam moom sa kanam gi daa leer de, ah waaw temps yi moom tubarkàlla, ah waaye temps yi moom danga naat sax. Noonu ñu koy waxtaanee fii, noonu lay amee fee. Waaw kay, ila rabbiha naziratun, yaani ñooy de ñooñu naziratun, keroog dañuy gis jaxratan ila rabbiha, ci seen borom. Naziratun ila rabbiha yarawna allahu subhanahu wa taala kama tarawna alxamar laylatal badri. Dañuy gis suñu borom comme ni ñu gisee weeru badar ba. Kay kon mi ngi noonu. Waaye nag ni mu amee ñoo xam ni keroog danañ am kanam gu leer, noonu lay amee ñoo xam ni wa wujuhun, am nay cëlmaay, yawma idin, ci bis ba, ñoom day baasiratun, day poussière, boole ko day nekk loo xam ne day ñëg, kanam ñu ñagas, boole ko nag soppeeku. Tazunnu yaani tuuqinu, xal seet naa mel ni kuy óolu boppam, ay yuf ala ba ñu def biha ci moom, faaqiratun, lépp loo xam ne daahiyatun azimatun, mooy njaq njaq bu rëy. Kallaa jàjjul, iza balaqati, bis bu demee ba jot a nafsu, bakken ba, ak taraqiya, la nga xam ne mooy bullo ba. Loolu ruu bi la lay wax.
Ruu bi moom la lay wax. Ban waxtu la? Mooy waxtul xar-xarati.
Iza balagatil ulqum.
Ah.
Wa antum hina izin
Xoolal loolu. Loolu tanzur na boobu nag moom ngay jël si xutba Seydina Limaam bi, nga xam ni am na beneen, malheureusement fàtte naa indi sax kitaab boobu. Nim la waxoon bi paase ci malaaka bi nga xam ne mooy nekk ci biir bàmmeel, mooy Nakir ak Munkar, ni ñu ñëwee noonu, mu wax la seen peru bët dafa bëla, noonu ngay fekkee it mu waxaat la malakal mawtu moom it bët ba melukaan ba. Man waa ji saa yu may gën a dem rek di gën a jaaxle ci moom, ndax nag dalay wax yoo xam ne sax yow balaa nga kaa daj, boo dul jàmbaar dëgg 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 ak sonn doo ko daj de. Sanga bi xam-xam saa su ne imaam wax ko, xam-xam bi ci dënnam xajul si téere. Effectivement, parce que moom li mu lay wax yow boo koy gëstu tamit, nang ma baal de, da nga ciy nekk di sonn, da ngay liir fu ne ngay dugg, te moom fi mu toog la daan toog rek di ko wax, di ko wax nii. Xoolal ci xutba bi fi mu naan maa ngi leen di nemmeeku moment bi nga xam ne dañuy xëcc seen ruu, maanaam génnee ko. Mais xëccum ruu nag, boo jàngee wa naasiaati xarqan ak wa naashitaati nastan, différence bi foofu lay nekk de. Foofu Yàlla mooy giiñ malaaka yi nga xam ne dañuy fekk ku nekkoon ci yoon bi, ñooñu bu ñuy xëcc seen ruu dañ koy naxtaane, naxtaan. Mooy waral nga daan fekk mag ñi ñu ne bu xeet toog di xool, di la xool, nga gis seen kanam gi belli, ñu mel ni kuy ree di muuñ. Waaw, différence bi loolu la. Beneen bi nag, wa naasiaati ci boobu nas boobu mooy ñi nga xam ne dañ koy mel ni ku xëcc. Da ngay gis malaaka bi day bif. Mooy waral am na ñoo xam ne moment bi nekk sukuraat, parce que boo ko fekkee da ngay xam ne ah, lii nekk tey, ah, xam na doy waar. Waaw kay, mu ne nag ruu bi nag dinañ ko xëcc génnee ko min asaabi il yadayni. Xoolal lan moo ko xamal li ci baaraamu loxo yi, ilal xulquumi, ba ci put bi. Ñu ne ko fa nga yem, mu ne déedéet. Mu ne wa raf il aynayni, nit ki bu yëkkati ay bëtam, parce que nee nañ foofu moment boobu nañ ko ubbil kiiraay ba. Moo tax foofu moment bu doy waar la. Waaw, si ngay dégg Alquran, fa kashafna anka itaaka fa basaruka al yawma al hadid. Waaw, dañ lay muril nag, kooku day gis loo xam ne yow mi toog fii gisoo ko, muy séen loo xam ne buntu yëpp ñu ubbil ko ko. Ok, fan la ko ubbi? Mu ne naxwa sama, ca la nga xam ne mooy asamaan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nag boo gisee mu koy xool, parce que heure bu ruu bi dem bay génne day topp ruu bi di dem rek di ko xool. Loolu xadis yi wéral nañ ko. Wa qabdil yadayni, ak ngëb bi nga xam ne da koy ngëb ay loxam, wal atashi, ak mar ba nga xam ne da koy mar, inda zalikal waxti, ci jamono jooju nga xam ne mooy waxtu boobu, wa qillatil quwwati, ak néew kantan nga nga xam ne da koy am, wa daqul qawli, ñu damm sa làmmiñ ba doo mën a wax, ndax doo mën nettali. Loolu secret suñu borom la. Wa shiddati nazri, ak booy xool tartaru xool bi nga xam ne yaa ngi koy xool ba nekk naan ah, kii ni muy xool daf mel ni kuy dem. Mu ne wa muru ruuqi, ak ruu bi su demee bay romba, mina sadri, ci dënn bi, keroog nag ngay dégg wa xar-xarati sadri. Gis nga baatu xar-xare bi moo nekk ci biir téere bi.
Dëgg la, aha.
Ah, lii dafa yéeme.
Dëgg bi yéen, waaw.
Xoolal, wa xarxarati sadri, ak xër-xër, maanaam bruit bi nga xam ni dënn bi da koy def. Wa bartu rijlayni, ak tànk bi su demee ba xam ne ngay xam ne li nag dem na, mu ne tànk yi dafay sedd guy. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mu ne keroog nag na nga xam ne malaaka ba nga xam ne moom ma fa wàcc, malaaka boobu day nekk na koo xam ni ah, ku kéemtaane la, ndax nag malaaka la boo xam ne xamratu aynihi, ay bëtam dafa xonk, waaye yemu ci buy ñëwit wa tuulu rumxihi, am na xeej boo xam ne moom lay gàddu, du yem ca loolu. Wa man maahu, ak ñi nga xam ne dañ ànd ak moom, min aqwaanin, ci ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Mu ne malaaka yooyu elaazun shidaadun, ni ko Alxuraan di waxoon, elaazun shidaadun laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yuhmaruna, nga xam ne jàmbaar faq tëdd ñooñu la. Lii nag lim lay jàngal mooy ci biir ni mu ko jàngale ba mu jeex, da nga ciy dégg ay kàddu yu doy waar. Fii nañuy soxla li nga xam ne mooy taxdiirul mayti, bokkul ak talqiinul mayti. Taxdiirul mayti ci bunt bi mooy waral bis boo demee ba gis ni nit ki mi ngi ci diggante bi, na nga laab toog ci peggam. La ngay njëkk a def mooy boo laabee toog ci peggam, na nga toog ci côté noppa ya, del wax baat bii: laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Ñu ne nag wala taqul lahu laa ilaha illallah, yaani wala taqul lahu qul laa ilaha illallah, bu ko wax mu ngi naka laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah, ndax mën na ne déedéet rek sa xel daal di ñaaw. Da nga koy wax, di ko wax, di ko wax, wax ji nga koy wax moom bu ci àndeek yow rek wax ko, loolu mooy tolloog man kaana axiru kalaamuhu laa ilaha illallah daqalal janna. Waaye it nga bàyyi xel lii, ñu bëgg a tànk yi nga dajale ko, ndax ci kanam dinañ ko jàng, ndax wal tafati saaxu bi saax yi, benn tànk bi day tar bu mën na ko jël teg ci beneen bi, te am na loo xam ne bu demee ba sedd pour nga réglé waat ko problème day daal di doon. Moo dañu bëgg ñaar tànk yi nga tegale ko, jekkal ko nag moom, sësale ko, nga xam ne day tegaloo nii. Ok, yooyu yëpp nga jekkal ko. Ñu ne nag soo si nekkee di ko wax, di ko wax, di ko wax, ñii ne moment boobu su fekkee mën nga Yaasin de ko teewluwaale, di ko jàngal, day oyofal sukuraatul mawti génn bi. Waaye doo yem foofu. Bis boo demee nag ba nga xam ni am na loo xam ne sax dañ ko bind ci téere yi, te gis naa man mag joo xam ni wax dëgg Yàlla mu ngi dëkk ëttu Baay Maas bi. Waaw, mës naa teew ak moom ci benn jotaay, mais keroog laa gis loolu mu jaaxaloon ma, waaye Yàlla defal na ma sutura ñuy dem dem bañ ko gis ci téere. Maanaam dañ daan jël li nga xam ne mooy benn genre bool, jël comme genre benn morceau, def nii naab ko, di ko defal nii, def nii, Xoolal rek, xam ne mag ñi ku ne xamuñu, waaw, yow yaa soreegul rek.
Tàngaay wi.
Ok, boo ci nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom, boo xasee nag gis ni kii dog na, profitool nag. Bët yi boo ko bàyyi rek jafe-jafe la, loxo yi nga bàyyi ci xel, tànk yi nga jekkal, bu dee kee kuy ŋaang nga daal koy keble, boo xëccee na xaw a jafe. Moom la mag ñi daan jël lu mel ni kaala gi, daal di koy laxas ko, mooy ŋaaw ko ci takk, parce que bu xasee ba ubbeeku pour après mu tëju day am jafe-jafe. Moo tax am na ñoo xam ne ci moment boobu dañu xaw a sàggan ci doomu aadama. Elee ñu nekk fa wala kenn am xel boobu, ñëpp nga taxaw di ko xool nii bali jeex jeex jeex. Léegi bu ñëwee yeneen jafe-jafe lay daal doon. Am na loo xam ni bàyyi ci xel, gis nga lépp képp ku am sa way dawlu bëgg programme bi yépp waa morgue bi defal la ko, yaa ngi ci erreur. Defar bu njëkk bi ki la jege nañ bëgg ca biir fa nga wàccee liggéey. Ndax boo demee ci réewu risaala, boo jàngi risaala mooy sëmro daani, ñoom dañ daan def seen aada, boo ci tolloo ba dog dañuy daal di jël jëme layu def ci suuf. Mag ñi daanañ ko def fii, layu dañ ciy def suuf tekki ci sa biir gi, parce que biir bi day gonflé te am na lu bari lu war a génn. Ñu jël lu mel noonu teg ko sa biir bi pour que lu war a génn yëpp génn. Mais boobaa ki la jege moo lay defar. Defar bu njëkk bi foofu la war a doon. Defar bu njëkk bi mooy sutural ko, boo ñu naan suturaal leen ko, sutur bu njëkk bi foofu la war a déparé. Mais bu fekkee da nga bëgg a waa morgue bi am na ñu ñu jël rek, te yow ñii ñu jël sax ñuy def ci liggéey bi, bala ñooñu ñooy dernière position. Boo demee ci téere yi, bu dee ku góor soxnam dagan na, ñoom ñaar ay étape la, mbokk yi ñëw rak frère rek ñoom seen. Léegi nag bu ñu demee bu ñu xamee ni ñii moom li jëm ci cangaay ak ñoom seen ñëpp xamuñ dara, ñu ne kon baax na, am na ñu fi nekk. Waaye fii boo ñëwee Cambérène ma gis ci lu am solo, xam nga mooy la nan naa leen ah si mbokk yi de bu amee ku mën a ñëw na teewaale, fa am solo. Mbokk yi na am ñu ñëw, bu dee góor na am ku ñëw ci biir cangat bi, bu dee jigéen na am ku ñëw. Gis nga noonu ñuy insister di ko demander, loolu la sariya tëral. Dafay baax mbokk yi kenn ñëw. Waaye am na ñoo xam ne famille yoo xam ne nag maari di taali da ngay oote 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 ba sonn, mais kenn du nangoo ñëw. Waaw, te nit da nga koy taxaw. Kon mi ngi noonu. Kon taxawaay bi yépp mooy talqinul mayt ak tahdiruhu.
Gis nga nit bu génnee àdduna, ay mbokkam ñoo fa war a jiitu.
Mooy dëgg.
Ci defar ka sax.
Mooy defar ba.
Sax ñoo xamante ni ñoo koy xubbe ba pare balaa sangakat yi.
Mooy dëgg.
Ñoo koy defar balaa kenn ñëw.
Mooy dëgg, mooy suturaal bi.
Mi ngi noonu.
Mais doo toog rek ah kii leen daal moo doxal leen nangam nangam. Am na yoo xam ni taxawaay lay laaj. Am na yoo xam ne taxawaay lay laaj. Te ndam mënta weesu.
Dëgg la.
Ndam mënta weesu. Sama frère ba mu nàng ni même ba muy dog sama, xam nga sama kaw la dogee neex na, waaye maa ko defar defar bu njëkk, jekkal ko, defaral ko.
Noonu la.
Yooyu dafa am solo. Waaw, foofu it nañuy jàngale ni, foofu nañuy jàngale ni Yow même booy expliquer ne rek sama kaw la dog nga yem foofu, waaye sutura yenn yi nga téye ko foofu. Nañuy jàngale it ni mbooleem koo xam ni yaa ngi dugg ci domaine boobu, balaa ñu may tànn dañ ma war a xool, xoolaat bu baax, waaw, xoolaat bu baax imaam. May nekk ci càngaay niiw yi te man maay pare fu ma toog bëgg expliquer. Ah, loolu attention de, loolu boo jàngee ci téere yi li la ci wax képp tànn de.
Dëgg la.
Mënoo nekk ci affaire yi pare foo dem kenn du la laaj. Koo romb mbokkam naka yéen seen kii maa ngi lay jaale, waaye keroog ni ñu sonnee, parce que boo xool man daal, parce que ñun bañ koy wëlbati sax ñun affaire yëpp dañ koy dégg. Yooyu am na de. Boo ko bëggee xam, xam nga fii boo xoolee ñi fi nekk fii ngay fekk genre dëkk yi doo ko fayee ko. Génnal ci biti, métier la de. Armeel yi ñu ngi ci bunt bi toog, ma ne ñu ngi ci bunt bi toog, programme nañ ko def. Da ngay pare sax romb la ñu naan tey liggéey bi doxul de tey moom. Loolu mooy xanaa loolu mooy kon ñi dee tey bëriwul. Waaw, loolu lay tekki. Tey liggéey bi doxul lañ lay wax. Wallaay loolu am.
Ñi dee bariwul.
Te billaahi gis nga ñooñu toog foofu di sang, dafa jaadu imaam ya fa nekk ci quartier boobu ñooñu ñu laaj leen fatu ak ñoom, defal ñu xool nan ngay sangee néew, ndax mën na wala mënul. Dafa jaadu ndax mën nga wala mënoo, parce que léeg-léeg cangaay bi war ñoom bu ñu xamee ne am na ku ñëw, ñu jël ñu équipe bi ñu waxtaan dugg. Gis nga moment bi ñu koy sang ñu ngi profité effacé kooku pour jëlaat beneen njëkkante lay mujjee doon. Léegi ana àq ak yelleef ya, ana cangaay ba war, ana taxawaay ba day des. Da ngay pare gi da nga leen romb laa romb benn groupe nan ñee de moom tubaarkàlla ñoom de am nañ tey 15, ñun moom maa xalaa yow waxoon naa la nga gaaw, waaye yow da nga bëgg lu nàngam. Yooyu fi am léegi, yii moo fi am. Génn di calculer kii naan waaye tey kay woo tey moom, mais sa waay ni nga koy defee baax affaire yi moom sotti mu dem rek, parce que li am solo mooy na set rek. Ñoom dañ naan li am solo mooy bu doon set rek la seen waa kër wax dëgg yàlla mën nañ ko sotti rek mu daan dem. Dafa am yu sew ak ngëneel yu ñu bëgg ak yaakaar ya. Kon yëpp am na ci réew mi nag. Tant que demoo ci biir di gëstu, da ngay yaakaar ne yi amul ci réew mi, te effectivement daf fi am, daf fi am même ba ci moo tax santa fii ngay ñëw ñu ne ah xam nga suul ak jent bokkul. Fii moom dañ lay jent rek, lay jent ak suul bokkul de. Da ngay génn nga dem feneen, wala ñoom ñenn ñëw fii fekk tubaarkal la ñu waa yéen tubaarkal ñu ne yéen yéen kay suuroo leen. Am na yoo xam ne da ngay say mbokk dañuy dugg rek commencé sa si sëq suuf ci kawam, amul ñax, amul daara, amul daara, amul ah bokkul de.
Bokkul de.
Waaw, kon foofu nañu yemale mbir bi, ah foofu nañu yemale mbir bi. Kon nañu delluwaat bu baax sant yàlla, waaye nag sant bu baax njàngale yu tedd yi. Kon isa balaqati taraqiya mooy al li nga xam ne waqiila keroog lay wax ne foofu nañu ñëw suba ak jàmm, foofu dinañ ñëw waqiila man raaqin. Fii nag moment la boo xam ni suba ak jàmm dinañ ci wax, ndax am na ñoo xam ni man am na koo xam ni suñu daara ji ndeysaan la doon jàngee, ku tedd, ku am ku mokkal alxuraan, ku mokkal alxuraan. Xam nga nga ñëw imaam xam ni kii màndarga yi dem yàlla tudd na ko, ngay profité di chantage waa kër ga, mën naa ko yëkkati fay leen ma temps. Looloo fi am léegi di kuy dem.
Waaw.
Ah sëriñ da ngay ñëw yow xam nga ni kii day dem. Xanaa léegi sax léegi hôpital yi bu ñu xamee ni sa malade day dem, soo seetloo yenn charge yi du la sonal, du la ko teg. Léegi nag ku mel ni man may ñëw xool ko ne noo kii demul de, mbirum nangam la, léegi yéen jox leen ma nangam. Pour lan? Parce que moment boobu xam nga ni waa këram bëgg nañ seen mbokk bi, jaaxle nañu, nga bëgg a profité foofu def chantage jël loolu pour lan la? Kon nag suba ak jàmm insha allahu taala ñu jël waqiila man raqin. Foofu nag nañu xool ku mën a mocc, kuy dàq mocc, Bu dee ruu moom mës nañ di ko mocc, keroog nañu xam ndax ruu dañ koy mocc wala duñ ko mocc. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.